Pàcc ñaareelu waxtaan wi nga xamante ni mu lëmbee li nga xamante ne moo di réew mi, mooy mbiru ñaari borom tur yooyu nga xamante ne jàpp nañ leen. Bari nañu ñi ñu jàpp, mais si ñu cité, mën nañ ne ñu baal ñu ko rek, ku si mel ni Pape Cheikh Diallo, ñu ko ci dégg, Djiby Dramé, ñoom ñoo ci gën a siiw, mën nañ ne ci li nga xamante ne moo di histoire boobu xew ci jamono ji si Sénégal. Ba nga ko gisee wala ba nga ko yëgee, am nga lu la bett, wala am nga li nga xamante ne mooy jub na ci yow, loo xamante ne yaakaaroo ko woon ci ñooñu nga xamante ne moo di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé?
Waaw, parce que bi ma ko déggee, gàcce laa ci am, gàcce laa ci am ak rus ak ab ci lu ma naqari, parce que ku mel ni Pape Cheikh, ñun niñ ko bëggee, yàgg ko seetaan depuis xale ba nga toll moment bi, yàgg nañ ko jiiñ di ko wax, mais ñun mosuñu ko woon gëm. Ñun mosuñu ko woon gëm. Liñ mosoon gëm mooy kii kat Baay Faal gi muy ñoddi, Murid Saade bi muy ñoddi moo nekk ci moom. Ñun loolu lañ mës a gëm. Te ba tey it ñi ngi xaar bu mbir mi jeexee lan la ñuy tegal ci kaw taabal ji, parce que bi ñu déggee ne Kouthia ji ñoo nokk ko, sama classe gi yëpp lu ñu doon wax ci Kouthia daf ko bañ, daf ko jéppi, parce que xam nañ ne Pape Cheikh Diallo bokk na ci meilleur animateur yi nga xamante ni Sénégal ñëpp bàyyi nañ leen xel, muy góor muy jigéen, ndaw ak mag, ñëpp ko bëgg. Vraiment ba ñuy déggee tuuma yooyu, parce que ñun alxuraan li ñu jàngal, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, maanaam su xibaar jugee balaa nga cay àddu na nga ko gëstu ba mu leer. Moo tax ñun mbir du ñëw rek ñu ñëw soobu ci ne dëgg la, liñ koy waxal dëgg la. Gis naa gars yi am ñuy taf ay xësaa, ay Momo Wàdd, ay aba, ñoom it di leen traité di góor jigéen. Gars yi nañ bàyyi loolu, loolu baaxul. Doomu aadama kenn du ko tuumaal. Buñ ne jàpp nañ Pape Cheikh Diallo rek, ci loolu lañ ko accusé ba ci loolu lañ ko jàppee rek, kon di animateur yi fi nekk yëpp ay góor jigéen la. Nan bàyyi loolu di tuumaal ne di jël wax ju ñaaw di ko teg ci jëru nit. Xasaa kenn musu ko dégg ci ñàkk fayda yu mel noonu, kenn musu ci dégg DJ Momo, kenn musu ci dégg Aba. Liñ leen xamee mooy def seen liggéey, wàcc ñibbi seen kër. Pape Cheikh Diallo it kenn musu ko xam ci yooyu, mais yàgg nañ ko ci dégg. Mais man li ma ko doon dégg musu tax ma gëm ko. Te ba tey nii maa ngi xaar enquête bi lan lay génne, parce que tamit li la gars yi di jox ak li am ci biir ça fait deux. Am na journaliste yu génne ne moom avoué na nee na li ñu koy jiiñ moo ko avocat am génne ne li ñu wax yëpp dara du ci dëgg. Waaw, nee na ci biir avoué wul, waxul li ko gars yi waxal, waxu ci dara. Kon nag nañ xaar ba xam fan la wànnete ji mujjee gëtëm. Bu boobaa nga door cee wax. Boobaa loolu moo lay delloo ca aaya ba, in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, parce que moom réaction jotaguñ ko ba xam liñ koy waxal dëgg la moo ko def wala def ko.
Te Sénégalais yi des fois dañuy fi ñuy yegg day sori. Comme ni nga ko waxee, parce que l'islam moo wax loolu, te ñun ci diine boobu la ñu nekk. Foog ñu am juróomi seede wala juróom benn ci li ñu wax ñoom l'islam. Tey Sénégalais yi dafa mel ni dañu avoué, même Sénégalais yi dañoo avoué, parce que Kouthia moo ko wax, te yow gisoo ko sa bët. Est-ce que loolu waroon na doon réaction wu Sénégalais yi?
Waaw, Sénégalais yi noonu la ñu defee. Da ngay nekk ci koñ sax xuloog neen mun la góor jigéen la, parce que yaa ngi sañse solo ko simi, parce que réew mi moo naqaree dëkk. Tey boo nekkee ci koñ ci solo ko simi, lu ñu lay wax góor jigéen la, wala dafa ñàkk fayda, lu mu liggéey jëndee ko ay yére. Waaw, nga set, boo solowut ñu ne dafa walaa kaana. Ah, xool ko benn tisetam bi, benn yërëm bi, benn dàllam bi rek moom wax xanaa moom sonal na nit ñi. Ngay romb di nuyoo, ñu ne ak a mën a nuyoo, fu mu romb salaamaaleykum du dul jeex. Nga romb doo nuyoo, ñu ne ak a ñàkk yitte, amul soxla ci kenn. Ngay foo ak ay jigéen, ñu ne dafa bëgg jigéen, kii lu mu yor jigéen ñi lekk ko. Nga bañ a wax ak jigéen, ñu ne est-ce que moom góor la, est-ce que affaire am baa ngi marché, du xool jigéen di wax ak ñoom. Ah, yéen a ngi réew mi sama gars yi.
Yaa xam sénégalais.
Lii la ñuy dund ñun, lii la ñuy dund naturellement, moo am ci réew mi. Lii moo am ci réew mi. Amul lenn looy def ba duñu wax. Boo yoree oto di dawal sax, dañuy laaj da ko banque bee ko lebal wala da ko àbb wala da ko loué, kii fan la war a mën a jëlee oto? Te pourtant oto bi pour yow la. Tey war nga mën a dem France ñëwaat léegi. Avion bi bi ñu koy liggéey pour nit la, du pour malaaka, du pour jinne. Tey nga dem ñëwaat, ñu ne est-ce que du ay dafa leb xaalis wala ay góor jigéen ne ko paasal mu dem ñëw. Maanaam réew mi moo naqaree mucc. Boo toogee sa kër doo génn, ñu ne ah, lu tax du génn? Moom da tey tëju rek, dafa war a génn. Nga génn, ñu ne dafa soofee, xanaa kii amul kër, daa mënta toog këram, day lambar lambar yi foo ko seen mi ngi ci mbedd bi. Barki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, xoolal ñun, yàlla na yàlla yërëm Sénégal ak yërëmaale Sénégalais yi nekk ci biir Sénégal.
Parce que da nga décortiquer li nga xamante ne mooy vie sénégalais yi en fait, da nga décortiquer.
Mais ñaata nit nga gis ñu live teg, gis ko xam naan xam naa Pape Cheikh Diallo bu baax, góor jigéen la, am ko naan xamoon naa jabaram, gis naa ci ko xam cuun boutique moo ko piégé, mais dafa raxasuwaat ba seet ni xamu ko. Te gis nga ñeme yàlla gi mu doon def vidéo am wax ci loo xam naan jabaru ay jabaru Pape Cheikh Diallo xam naa ko, waaw, mu wax na ma ko, nee na ma sa waay góor jigéen la, nangam sangam. Mais bi ko coon piégé woo ko, dafa delloo avance ne moom xam ko, da doon wax nii rek, na ko man la commandant. Mais imagine, ñun loolu la ñuy dund. Moo tax information yi nekk ci TikTok bi, képp koo xamante ni sa waay yaa ngi ci musiba ngay dëkk. Képp koo xam ne yaa ngi ci information yi nga xam ne ci TikTok, ci musiba ngay dëkk. Ndax gars yi ay fausse information la ñuy joxe, li ñuy wax xamuñu ci dara. Li olof bi di wax naan yaa ñu saf, yaa war a wax, bu mu la tax wax loo xam. Ñëpp loolu la ñuy def. Mbir day xew, ku nekk gaaw def si vidéo wax. Te ñu ci bëri, bu la police woon wala gendarmerie ne la li nga wax foo ko teg, indil preuve, doo ko indi. Waaw, wax a jot na, ñëpp wax naa wax rek. Sénégal noonu lay doxee. Mbir du am, ñëpp mu def benn jàngat: est-ce que lii dëgg la? Est-ce que nii la demee? Xaaral ma toog xoolaat sama xel, est-ce que lii yenu na maanaa wala lii yenuwul maanaa? Ñëpp a ngi wax naa wax.
Surtout mbirum affaire ñaari tur yi nga xamante ne moo lëmbe réew mi, wax nga ko léegi. Est-ce que duñu xaar li nga xamante ne moo di preuve yi génn, ñu xam ni moom la wala du moom, ñu door a def ci li nga xamante ne moo di réaction?
Loolu la gars yi war a def nag, defuñu ko. Jàpp nañ ko, nee nañ ci lii lañ ko tudd. Pourtant mën nañ cee jàpp koo xam ne sax fekk ne yoonam nekku ci. Parce que yow tey góor jigéen mën ngaa nekk xaritam te doo xam ne góor jigéen. Mën ngeen am numéro téléphone am, mu am sa numéro téléphone, ngeen di déggante te doo xam ndax kii góor jigéen la. Nit a lëndëm di. Te yow l'islam mayu la fenn ngay dem biir kër di fëgg ibbi néeg nit di xool lan lay jëfandikoo. Ñun ñi ami xarit, ñun ñi ñëpp ku nekk am nga ay copains yoo xam yaa ngi déggante ñoom téléphone, dégg ñoom WhatsApp. Ku ciy dund góor jigéen da nga ko mën a xam? Munoo ko xam, parce que bu la ko wonut, jëfewu ko, doxewu ko, munoo ko xam. Te yow yaa ngi sa kër, mi ngi këram, la muy def këram la ko defee, wala mu dem defee ko auberge, wala mu defee ko hôtel. Da nga koy topp di lijjanti gi ndax góor jigéen la am du góor jigéen. Sénégal mën a sañse dong, boo ko defee ñu ne góor jigéen. Moo tax góor ñëpp a walaakaane fi mu toll, kenn nangoo tutu sol.
Mais góor yi nga xamante ne dëgëruñu woon nag, ñi daan ñam mi ñam mi, ñi nekk ci TikTok bi di.
Dafa am loo xam moom d'accorduma ci góor. Ay léttoog takkuy jaaro, xeesal ak rocc tuñ. Loolu mën nga bañ a nekk sax góor jigéen, waaye yaa ngi jigéen jigéen lu te góor jigéen foofu la tàmbalee. L'islam góor jigéen waxut ne maanaam góor gi tëdd ak moroom góoram mooy góor jigéen. Góor guy jigéen jigéen lu wala jigéen guy góor góor lu, loolu la l'islam te nit ñi loolu lañ comprendre. Moo tax nekk ci TikTok bi, ni nga fa nekkee rek noonu la nit ñi di jàppee. Li olof naan ni la uudu bi ëwalee, ni mu la gisee la lay ëwalee. Loolu mooy wax ji. Ça veut dire que yow boo nee ci TikTok bi, yow yaa wane bon exemple, wane comportement bu baax. Mais yow fu ñu la fekk yaa ngi diw di xeesal, di rocc ay tuñ, takki jaaro, takki seen ba mel ni benn berger allemand di melestiku. Kooku bu la gaa yi traité góor jigéen, yaa tooñ sa bopp. Góor da ngay def yëfi góor, jigéen def yëfi jigéen. Lañ doon wax temps ba ñuy xale rek, góor ña ca góor ña, jigéen ña ca jigéen ña, caapa caapa cus ca góor ña wala caapa caapa cus ca jigéen ña. Loolu lañ la daan yaree ñu temps wu xale. Moo tax da nga daan góoree, buñ daan bëree kenn du la dàq ak bëree, buñ daan fubal kenn du la dàq ak fubal, buñ doon def koñ koñ xeex da nga doon dem xeexi, parce que lan? Góor nga. Mais léegi booy talatuñ loolu, portable yi tax na booy noyé, kenn xamatul. Man fii ak 50 ans ci gën kanam, est-ce que Sénégal dinañ amati góor gu dëgër gu tax ñu naan góor? Parce que booy seen comportement bi ak jug bii ñu jugee moom, buñ ci jugul musiba am. Kon déggoon naa ko ñu wax Arona ba xaw ma waxoon na ko, booy dañ leen a war a yóbbu ñuy def service militaire. Loolu c'est normal, loolu dañ ko war a commencer. Booy bu ci am 18 ans ñu yóbbu la Bango nga dem def fi formation, parce que dina wala boo mënul dem daara, ah, nañ la yóbbu armée nga dem defi formation. Bu ko defee boo fa jógee di nga mën a nekk góor, di nga mën a dëgër. Mais booy yambar gi ñu yambar rek lii ñu nekkee nii, vraiment dañ ci war a jug. Beneen bi ci des muy le cas de Pape Cheikh Diallo. Mooy li ma la wax rek, naw gi ñu ko naw, bëgg gi ko sénégalais yi bëgg, yaakaar gi am gi nga xam sénégalais amoon nañ ko ci yaakaar. Ba tey li ma ci mën a wax mooy nañ xaar ba ñoom ba gendarmerie boucler enquête am, moom mu génn def conférence de presse wala mu génn wax, wala gendarmerie boucler enquête bi ne enquête bi lii lay wax, moom lii la ca wax. Su boobaa ñun danañ xam lan lañ cee mën a tontu. Mais pour le moment nii munu ma ne góor jigéen la, du ma ne du góor jigéen, parce que dañ ne jàpp nañ ko wala accusé nañ ko. Kon ñun foofu lañ mën a taxaw. Beneen bi ci des, sa waay, xoolal jigéen daagu romb la, xoolal plaisir bi ci nekk. Ngay xool jigéen, jigéen di la xool, xoolal plaisir bi ci nekk. Jigéen teg la loxo, nga teg ko loxo, xoolal plaisir bi ci nekk. Nga fanaan ak moom toute la nuit, xoolal plaisir bi ci nekk. Nga ne ko fi ñukk ne man góor moo ma saf. Man de vraiment nag sama gars yi nañ waxante dëgg, man loolu damay jàpp nit ku feebar moo koy def. Parce que Yàlla li mu def ci jigéen ak bànneex bi ci nekk, jigéen romb la rek sa waay, plaisir bi ci nekk. Ngay jàkkaarloo mu am plaisir, bokk ak moom nekk am plaisir, mu teg la loxo nga am plaisir, nga mën ne man lii yëpp safuma, man daal góor moo ma saf comme sama moroom góor. Loolu man dama jàpp ne nit ku feebar moo ko def, parce que loolu musiba mënu ko passé. Ba pare nga xam li ci li musiba yi ci nekk. Góor jigéen foog fekk du wér, Ma ngay faju suba ak ngoon, am na ñoo xam fa ñu toog ña ngay senn, ñenn ñaa ngay kuusu, lu ko fi jar? Parce que la nga fay dugal waru faa dugg. Yàlla daf ñoo bind, duñ ay xar, duñ ay mala, daf jox ñu xel. Xel yii la ñu wuteeg mala. Nag moo ñu ëpp doole, fas moo ñu ëpp doole, gileem moo ñu ëpp doole. Pour lan ñu koy utiliser? Parce que xel bi ñu Yàlla may la leen mayul, moo tax ñun ñu mën leen utiliser, di leen traité ñum ñu neexee. Xaj tey mi ngi nii, da nga koy wax ba boo ne ko tëddal fee mu tëdd fee, demal def lee mu def lee, nga dem jël xaj traité ko ba di ko yónni marché muy nduggi. Loolu Yàlla doomu aadama rek la ko may. Kon ñun ñu nañ utiliser seen xel, jéem a nekk nit. Parce que yow góor jigéen bu sa baay defoon ne yow, yow doo juddu. Lesbienne bu sa yaay defoon ne yow, yow doo juddu. Parce que tey ji dañ ne góor ak góor, jigéen ak jigéen. Yow nga mën fee bàyyi góor jigéen ne man góor laa choisir, kii man fee bàyyi jigéen ne man sama moroom jigéen laa choisir. Tey ji boo gisee Europe, pertement bi ñu am yëpp loolu moo leen dal. Bëgg nañ cee génn mais mënatuñ cee génn parce que xas nañ ci lab. Tey bénéfice bi Afrique la nekk, jeunesse su Afrique bi tey ñoo ciy bénéficié wu. Tey imaginal ñiy dem ci gaal yi, da nga gis ñu indeeti kenn ku dem ñu jël la téye parce que ñoo soxla góor. Seen jigéen ñi bëgg nañoo sëy, amuñ góor ñuñ sëyal. Yenn góor ña nekk nañ góor jigéen, yéen jigéen ña ña nga dem nekk lesbienne parce que amatuñ góor. Ñenn ña nangootu ñoo am doom. Léegi il faut que ñu am relève boo xamante ni ëllëg ñooy màggatee dëkk bi. Moo tax africains yi, xoolal TikTok bi, booy ku ci dem Europe da ngay tax jabar doom, da ngay am jabar par jour bi nga fay wàcc, da ngay am gel par force wala jabar ci yow la des, parce que góor a fa manqué. Parce que loolu ñooñu tubaab bi loolu ñu def di ko regretter. Tey bénéfice bi moo ngi Afrique. Tey 2006 ñaata gaal lañ fi indiwaatoon? Ñun ñi ñëpp bañ demee ci gaal dañ ñoo taxañ indiwaat, parce que booba doyaloon nañ góor. Mais instant bi xoolal, amul gaal buy dem ñu jàpp benn nit indi, ku egsi ñu teel a recevoir la, parce que seen soxla nañ ay liggéeykat, soxla nañ tam seen jigéen ñi am ay góor. Te jigéen ñi léegi africain lañ choisir, parce que africain bëggul góor jigéen, daf ko bañ, da koy xeex. Du Sénégal kese, ba ci Côte d'Ivoire gi gis nga ñoom sax buñ jàpp dañ lay dóor ba ngay bëgg a dee. Kon loolu booy nañ xam ne saa relève bi ñoom ñoo ko yor, nañ góorgóorlu. Tey képp ku ci nekk góorgóorlu, jéem a góore, loo bëgg mën nga ko am. Mais ki lay gëmloo ne góor jigéen mooy tax nga nekk ministre, wala nga nekk DG, wala nga nekk artiste bu ñëpp di xool, wala nga nekk animateur, dalay ndax waxu la dëgg. Nit ki boo gëmee Yàlla, li nga war a am suñ borom moo la ko joxal boppam. Wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Wërsëgu doomu aadama yi ci suuf maa ko yor te maa ko séddaleel sa bopp. Mais dañoo jëm ba gëmloo booy loolu affaire de lobby franc-maçon, lobby góor jigéen. Boo bëggee nekk star wala nga bëgg a lekk lii, foog nga bokk ci lobby yooyu ñu mën la paasal nga dem France. Lan mooy dem France? Dem France ak dem Khombole gii ñoo yem. Ñu nekk France ñi ngi lekk, ñi ngi naan, yaa ngi Khombole, yaa ngi lekk, yaa ngi naan. Dem Canada ak dem Ziguinchor ñoo yem. Foofu yëpp foo mën a dem dund ay doomu aadama doo nga fa nekk. Kon buñ la gëmloo loolu, Yàlla bu dogalee ne da nga war a dem Canada, di nga am sa visa dem Canada te doo nekk góor jigéen te doo nekk franc-maçon. Xaalis yi ñu lay gëmloo yu yomb yooyu bañ ko. Góor da ngay dem ñafe. Nit da ngay bëgg, boo bëggee li ngay lekk di barkeel, dee ko ñaq. Waaw, boo ko ñaqee di nga xam ni ngay téye alal ji te dina mën a toog. Mais alal ji nga xam dafa yomb ñu la koy may noonu pour góor jigéen, bu doon 100 millions la, boo ko téye ba ren balaa déwén mu jeex, parce que di nga ci noos, di nga ko pasar pasar parce que liggéey woo. Mais boo ko ñaqee ba moomal ko sa bopp, téye ko, di nga xam fan nga koy dugal te di nga xam nan ngay gérer xaalis. Waaw.
Amoon nañu mbégte dalal la. Defe naa ni mbokk internet yi apprécié nañu ci li nga xamante ne moo di xam-xam bu màcc bi ñu fi jëlee. En tout cas dañ leen di wax ñu abonné, partager lien yi rek pour gars yi mën ko jot, ndax waxtaan bi am na solo. Genre yu mel nii, genre yu sell yi la ñu war di mën di teg ci plateau yi wala di leen teg di leen interview. Mais man moom bugguma ñuy jël ndaw boo xamante ne day saaga wala di délire wala di wax naka su dul noonu. En tout cas amoon nañu mbégte, nañ la bàyyi nga tàggoog mbokk yi la doon seetaan.
Waaw, xam nga olof dane ñi war a wax bu ñu waxul, ñi warta wax wax, te ñi warta wax bu ñu waxee danañ wax lu ñu warta wax, te looloo ne ci dëkk bi fi mu toll. Ñi war a wax bu ñu waxul rek, ñi warta wax ñooy wax, te ñi warta wax bu ñu waxee war wax lu ñu warta wax. Moo tax saaga yeeg xas yeeg taf nit, saaga ko lu ne nga yàq ko ko, te nit ki ngay wax am na jabar, am na doom, am na famille, nga yëkkati wax yu ñaaw di ko ci teg, am na ay mag, am na ay rak, yooyu na ko gaa yi moytu. Te gis naa fan yi ñu koy def yeneen animateurs yi, te ñooñu seen yoon nekku ci, parce que tujj ñu leen nan bàyyi tooñ. Doom bañ nit rek occasion am nga bëgg ci profito di attaquer ay xasaa, ay Momo Wade, ay Aba, ah animateur mbalax bu ne nga bëgg ko jël jiiñ ko ko. Nañ xam ne mbalax bi suñ cosaan la, ñun ñoo ko moom. Ñun rab bii ñu def parce que cosaanowul Sénégal, parce que dañu gis ne musique xeex la, xeexukaay la, moo tax ñun ñu jël ko adapté ko pour xeexal suñu askan. Mais tey ñun moomuñu ko, dañ ko jéggaani. Loolu kese la. Football tey Sénégal moom ko, dañ ko jéggaani, te tey ñu ngi nii gagné nañ Coupe d'Afrique bi. Loo gis lu nekk nit di def, boo ci góorgóorloo am lam cay am. Ngëm-ngëm képp moo lay may, ngëm-ngëm kay moo lay yeggale fa nga bëgg a yegg. Il faut gars yi am conscience boobu. Mais nañ bàyyi di xas nit, nañ bàyyi di taf nit, saaga nit, nit ku nekk nga jël dugal ci internet bi.
Yenn animateurs yi ndaw yi di doog a jóg di góorgóorlu, mais nga war leen jàppale wala encore nga leen accusé di góor jigéen. Nañ bàyyi loolu, loolu baaxul. Maa ngi jégluwaat Sénégalais yi, di leen baalu àq, di xam ne lépp luñ fi wax loo xam ne waxuwul rek suñu matadi la. Lépp luñ fi wax it ngeen jàpp ne jaar nañ suñu borom subhaanahu wa taala moo ko dogale noonu. Ñi ngi ñaan yàlla na yàlla def jàmm, yàlla na yàlla def xéewal ak sutura. Di ñaan tamit état bi ñu gën a góorgóorlu seen digganteeg askan bi, góorgóorlu tamit seen digganteeg étudiants yi. Parce que gis nga ba ñooy wàññi nañ paas ba léegi oto yi lañ daan paas, wàññi nañ kii gasoil bi ba léegi oto yi lañ daan paas la ñuy paas. Te yooyu yëpp ay point la yoo xamante ni xam naa di ngeen fi ñëwaat ñu gën cee waxtaan. Bu ko defee ñu état bi bàyyi ci xel. Maa ngi jégalu ñëpp di baal ak ñëpp. Wasalaam, jaa ngeen jëf.